Daraman aram loo kumba caam faa du faar ma joom ñi meesaba. Bëggëre daraman aram loo kumba caam faa du faar ma joom ñi meesaba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, mbokk téléspectatrices yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fii ci BTV. BTV tey dañ leen di indil li nga xamante ni moom mooy jokku mbokk. Jokku mbokk tey moom la ñu indi. Ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooy umma l'islam bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi, xalifa généraux yi, moo xam murit, tiijaan, xaadar, laayeen, ñaseen ak canaba canaba, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyoo bi ñoo ngi koy teg ci ki nga xamante ni moom mooy xalifa Bambilor, ñu koy wax Thierno Amadou, mu jotaleel ñu. Ñoo ngi nuyu kilifa aada yi, di ko teg ci ki nga xamante ni moom mooy honorable député maire Ngagne Diop. Ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi ak ñu nekk seen kër yi tawat, yàlla na suñu boroom fëgg seen bopp, ñu jóg ak jàmm. Ñu nekk si ñi nga xamante ni caabi féete ginnaaw, yàlla na caabi féete leen kanam ci barke Seydina Muhammad. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi, ñoo ngi leen di ñaanal xéewal ak jàmm ba ñu mën a ñëw fii seen réew Sénégal, jariñ seen réew, jariñ seen njaboot. Yàlla na ko suñu boroom def ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa salaam. Tey dañuy dellusiwaat di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy jokku mbokk. Jokku mbokk tey ma ànd ceeg ki nga xamante ni moom la ñuy wax imam Cheikh Bécaye Diakhaté. Imam Cheikh Bécaye Diakhaté, ñoo ngi lay nuyu.
Alhamdulillahi allazi kayyafa alkayf wa tanazzaha an alkayfiya wa ayna al ayna wa taazzaza an al ayniya, summa salaatu wa salaamu ala sayyidi al akwaan wa ala alihi wa sahbihi fi kulli waqti al awaan, Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hasim, salawatullahi wa taslimatuhu tufaadu wa tudu ala hadha al janabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bur géwal, ñu ngi lay fay nuyu bu baax a baax, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fa tabarakallahu, di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi, waaye di nuyu waa BTV bi ñu àndal yëpp. Fa tabarakallahu, di leen ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk ko, waaye yal na Yàlla dolli xéewal yi. Fa tabarakallahu, di am mbégte bu baax a baax baax ci jotaay bi, waaye di nuyu ñëpp ñuy àndal, Baba Samake, fa tabarakallah, ñoom ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, foofu la fi nga kiiwee, foofu la ñuy ñëwaat di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Babacar. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, Babacar Samake, ñoo ngi koy nuyu bu wér a wér. Tey dañuy dellu siwaat ci waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy jokku mbokk. Jokku mbokk tey fan la ñuy dugg? Mooy ci nga xamante ni moom mooy jaxate jaxate. Tey bëgg naa ñu waxtaan si ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Samba Jaxate la ñuy waxtaane ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Moussa Jaxate. Ñu doon koo xamante ni ñoom it ay référence lañu fii ci Sénégal, ndax jokku mbokk dañuy waxtaane li nga xamante ni moom mooy mag yi nga xamante ni ñoo am valeur fii ci Sénégal, ñu doon li nga xamante ni ay royuwaay lañu, mu doon li nga xamante ni it aussi am na solo, ndax parce que nit ki boo fexee ba bokk ci way am na solo, waaye it nga liggéey lu tax nga mën a bokk ci woy woowu it, loolu it am na solo. Tey bu ñu dugg see fi nga xamante ni moom mooy sëñ Samba Jaxate, Cheikh Bécaye, bu ñu dellusee ci seen sëñ Samba Jaxate, mooy kan ak fan la gane see àdduna ak ban at la gane see àdduna?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Burgéwal, fa tabarakallahu, di sant Yàlla bu baax a baax, comme niñ ko waxee sàng ci njëlbéen ak jotaay gi, waaye di am mbégte bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Fa tabarakallahu, comme niñ ko waxee rek, ñu war a waxtaanee kenn ci ñi nga xam ni Bokk nañ ci nga xam ni ñu liggéeyal borom bi leen subhaanahu wa taala, waaye liggéeyal ay góor yàlla ba yàlla may leen martaba. Ñu war a waxtaanee ci ñaari jëmm yoo xam ne wax nga ko sànq, muy ki nga xam ne mooy Cheikh Samba Diallo, si ki nga xam mooy Cheikh Samba Diakhaté. Tabarakallahu, war a waxtaan ci ki nga xamante mooy njabootam gu tedd googu di El Hadji Cheikh Moussa Diakhaté, nga xam ne mooy najlu Xadija Jibril wa tuqa wal karamat. Ñu war a waxtaan ci moom. Bu ñu war a waxtaan ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Samba Diakhaté, mu ngi gënee àdduna dëkk bi ñu naan Mali, ca benn dëkk bi ñu naan Kita Fuladugu, nga xam ni fa la gënee àdduna jàpp vers 1897 côté yooyu. Mu doon dëkk boo xam ni ñëpp xamoon leen ci li nga xam ne mooy ak jaamu yàlla, waaye ak wéetal yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ki ñu naan benn góor yàlla bu ñu naan Cheikh Abou Mouhamad Kunta radiyallahu anhu, ñëpp xam nañ ci histoire am, ci li mu daan liggéey ci li nga xam ne mooy dëkk yi mel noonu, mooy jàpp li nga xam mooy Mali, Côte d'Ivoire, Mali jëm ci li nga xam mooy sous-région bi yëpp. Daan na fekk nga xam ni ci réew yooyu ñi nga xam ne gëmuñu woon yàlla, waaye ci baatin mu fexe ba wan leen jëmmam ñu gis ko, jóge Mali ñëw fekk ko ci nga xam ne mooy Njaasaan. Waaye am ñoo xam ne doonte tuuboo nañ dugg ci diine lislaam, waaye tënkuñu woon ci wàllu li nga xam mooy tariqa. Waaye Cheikh Samba ci la bokkoon, waaye sëriñ bi woon ko ci baatin, mu jógee fa daal di ñëw fekk si ko xam mooy Njaasaan. Moo tax muy gane àdduna Mali, ñëw fii ci Sénégal. Ba mu ñëwee Sénégal nag, sëriñ bi defal ko tarbiya, gisante na ak sëriñ bi, waaye nekk sëriñ bi teg ko fi nga xam ne mu nekkoon Mbuur, feñ naan Mbuleem, benn dëkk bi ñu naan Mbuleem, fa la ki nga xamante mooy Samba Jaxate nekkoon. Kon bu ñu waxee ne kon loolu mooy xam ne fa la gënee àdduna, daal di duggam li nga xam moom mooy Sénégal.
Kon su ma dellusee ci li nga xamante ni moom mooy laaj yi sëñ Samba Jaxate, maanaam kon su ma xoolee dafa mel ni dafa ci mu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo daxe woon Mali ba Sénégal ñëw ki nga seet ki nga xamante ni mooy Cheikh bu Mohamed Kunta. Est-ce que bokkul ci convent boobu?
Alhamdulilah, laaj bi am na solo, waaye bokk woon ci ñi nga xam ne ñoo doxee woon daal di ñëw, waaye xëy na ay maamam bokkoon nañ ci ñu doxee daal di ñëw. Waaye moom ba muy ñëw ci ay atam bokk, parce que lu néew la ñëw rek, matul sa 10 at sëñ bi daal di génn àdduna. Waaye gisoon na sëñ bi ci baatin, waaye nekkoon di wéetal ak li nga xam mooy jaamu yàlla ak ne ci tariqa bi. Waaye ba mu yëgee ni war na mën a ñëw nag, bokk na ci ñu jaar ci yoon jël li nga xam moom mooy saxaar gi, waaye daal di ñëw agsi ngir mën a gën a yeesalal boppam jëm ci sëriñ bi nga xam mooy Cheikh Mouhamed Kounta.
Cheikh bu Mouhamed Kounta moom naka la doon. Kon tey jii su ma dellusee, dafa mel ni kon Cheikh bu Mouhamed Kounta, kon lu ñu naan ni unité africain, moom bokk na ci li nga xamante ni moom ci ñu ko doon doxal, moom bokk na ci. Mais sëñ Samba Jaxate moom ba mu dellusee fii ci Sénégal, ñu ne mu ngi woon Mbuur, moom naka la doon dundee Mbuur foofu mu nekkoon ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jokku mbokk?
Alhamdulilah, li ma doon dundee mooy li jullitu yàlla yëpp di dundee, mooy nekk di jaamu yàlla ak liggéey. Ndax sama waajur nettal na ma ne ma dund nga yëpp loolu la woon, mooy jaamu yàlla ak liggéey. Ba mu ñëwee ci ay at yu néew ci la Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane daal di génn àdduna. Mu jokk ki mu gënoon a miin mooy taawam Cheikh Albekaay, ci moom la jokkoon. Ñu may nettal daan ne sax bokkoon na ci tarbiya bi mu daan def ak dundam gu sell gi. Bu weeru koor daan jot, ñu daan yóbbu suukaru koor. Nga xam ni jamono bi muy toog mbulem, jamono bu diir ci la yabal doomam bu ñu naan Yoro Jaxate, mu daal di dem li nga xam moom mooy Dakar di liggéey. Ba muy liggéey, mu toog ay at yoo xam ne gisul doom ji. Mu daal di looloo waral mu daal di jóge li nga xam mooy mbulem, ñëw li nga xam ni moom mooy Tëngéej. Ñii daan ne déedéet, ñaari wax la. Ñi dañ ne dafa amoon liggéey bu mu waroon def ci li nga xam ne mooy sama def semi di fer. Ba mu amee liggéey foofu te Mbuur amu woon saxaar bu fay jógee, mu daal di ne kon na ñëw Tëngéej ngir mën a jege si, nga xam mën a yëg ci saxaar bi dem di liggéey ji. Looloo waral ba mu ñëwee Tëngéej daal fay jënd kër, nekk fa, dëkkal fa ay njabootam. Waaye bu weeru koor daan jot, nee nañ da daan dajale suukaru koor gi, moom ak yeneen taalibe yoo xam moom moo leen jiite woon, daan ànd fajar lañ daan yeewu di dox ngir yóbbu ko Njaasaan, jóge Tëngéej di dox ngir yóbbu ko Njaasaan. Bu ñu ko laajee, mu daan ne damay bañ a jël oto, yool wi wàññeeku, moo tax li ma bëgg mooy ñu gàddu saaku suukar yi dox ngir wëy ba keroog ñu yegg Njaasaan. Moo tax sama wuyu ne tamit ne dañ daan dox fajar gi di wëy di dem dem ba dugg Njaasaan, jaaree fi ñu naan Kanda. Kanda mooy fa Cheikh Bou Kounta tojoon ci xeer wa ndox ma génn. Ñu jaar fa daal fay julli, daal di yeeslaan jàpp, daal di changé ay yére yu ñu solaat, daal di doog dugg dem jëm ci ki xam moom mooy Cheikh Sidi Lamine Kounta. Nga gis kon sëñ bi moom Samba Jaxate loolu daan dund ki dundam gi ci lu bari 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 bari, jokk ci nga xam mooy Cheikh Albekaay. Cheikh Albekaay jóge fa ba ci Cheikh Sidi Lamine. Sama jur mooy nettali ci seen ak doon ak taalibe.
Ak jokk mbokk, waaye ak ni ñu meloon mooy ci jaamu Yàlla. Bu ñu daan dem nag yóbbu sukkaru koor, bu ñu joxee ba pare, sëñ bi daal leen di ñaanal, ñu nekk ci biir. Ñoom sañu ñëw wax ne sëñ bi dañoo bëgg nga yeewu ñu, dañuy dem liggéey ji. Ne ñoom seen jamono daaw ñu wax sëñ bi yeewu ñu, dañuy liggéey ji. Dañuy toog di déglu sëriñ bi ba sëriñ bi yeewi leen. Ndax mu ngi ciy nettali benn daan ne dafa am boo xam ni weeru koor dañoo ñëw indi suukaru koor. Ba ñu ñëwee indi suukaru koor, ñu daal dem ci sëriñ bi jox ko, sëriñ bi ñaan la, ñu dem toog di xaar ko sëriñ bi yeewi leen. 3 weer la ko sëriñ bi téye, 3 weer yoo xam ne ma nga fa ba 3 weer yi mat, sëriñ bi woo ko, mu daal ñëw. Seex Lamin daan na ko: "Ah, dégg nga maam, yow Samba, da nga war a liggéey di." Mu ne ko: "Ah kay, dama war a liggéey ji." Mu ne kon tàllal loxo yi ma ñaanal la. 3 weer mu nekk Njaasaan, mu tàllal ko ay loxo, mu daal koy ñaanal, mu daal di dellu si. Ba mu dellu si, dellu fa mu doon liggéeyee, nee na kenn laaju ko foo nekkoon, kenn laaju ko loo téye woon, lu dul mooy yow de 3 weer yi yaa ngi yoo xam ne jëloo sa salaire, am sa salaire ngi, daal koy jox salaire am. Waaye laajuñu ko lan moo la téye woon. Li muy jàngale mooy nekkate kon ànd ak ay góor Yàlla, tarbiyu leen, dafa am lu mu lay may. Mooy nangu gi nga xam ne moom ngay nangu. Gis nga li Yàlla defal. Nga gis ko dund nga yëpp loolu la woon. Moom mooy ki xam moom mooy Samba Jaxate. Tabarakallah.
Sëñ Samba Jaxate, sëñ Samba Jaxate moom dafa am li nga xamante ni maanaam da ko doon dundal ki nga xamante ni moom mooy sëñ Sidi Lamine. Ñoom ñaar, sëñ Sidi Lamine ak sëñ Samba Jaxate, ñoom naka lañ doon dundee ci wàllu jokku mbokk?
Waaw, li ñu doon dundee mooy diggante sëriñ ak taalibe. Ndax mooy li ma la wax sànq, ñoom seen lépp mooy bu ñu ñëwoon ba ci sëriñ bi ne ko aslamtu nafs, mooy jébbal na la suñu bopp, duñu xool leneen lu dul sëriñ bi teg leen ci yoonu siraatul mustaqim. Moo tax nga gis tey ji bokkoon na ci la mën naan def mooy jamono ji nekk muy dem di saytu li nga xam ne moom la sëriñ bi teg ko ci ay loxoom. Jamono ji mu nekk ci li nga xam mooy service sëriñ bi, waaye nekkoon ci li nga xam mooy jaamu Yàlla ak wéy. Bokk na ci histoire mooy ba sëriñ bi tabax étage am boobu nga xam ne mooy étage Cheikh Lamine boobu ñuy wax, daan ne ma ngi ko tabaxee ci xaatimu Souleymane, am 313 chambres. Bokk na ci ñoom ñi nga xam ñu daan jëli ay xeer kanda di ko indi sëriñ bi tabax. Ñu daan wax ci histoire, daan nettali sëriñ bi di ko Yàlla mayoon ci li nga xam ne moom mooy wàllu taalibe, nit ak jinne. Moom nee na bu ñu daan liggéey ñoom bëccëg gi ba wàcc jot ñu wàcc, bu ñu xëyee suba dañuy ñëw fekk tabax ki daal di yokk. Ñu laaj ko, mu daan ne: "Liggéey leen si li nga dégg nga maam, yéen kese du ngeen samay taalibe." Nga gis moom digganteem ak sëriñ bi du woon lenn mu dul topp ci ay ndigalu sëriñ bi, waaye wéyee ndigalu sëriñ bi lawaat ci diggante sëriñ bi mu koy def. Waaye sëriñ bi tamit fexe lawaat ci moom seen diggante ak ñoom mu koy def, mooy yar na leen ci doon diine islam. Parce que dundam gépp, wax naa la ko, mooy Cheikh Samba Jaxate, dundam gépp mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Te loolu la yare njabootu, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax bokk na ci ba muy laataa muy génn àdduna, sama jur may nettali daan ne dafa dajale njaboot gi, daal leen dénk, daal ne: "Maa ngi leen dénk na ngeen sax ci jaamu Yàlla, waaye maa ngi leen dénk ngeen fonk ahlu kunti bu baax a baax." Daan ne xam naa lu ma desee bareetul nekk, waaye ba si yàgg mu daan ne sax xam naa ne weer lay doon, ba si yàgg mu ne xam naa bisu àjjuma lay doon, te xam naa ni weñ moo may faat. Ñu daan ne yàggul mu daal di maye benn doomam bu ñu naan Abi Jaxate, ndax Yàlla ñaari doomi jigéen la ko mayoon. Ñu may mu daal di maye doom bi ñu naan Abi Jaxate, mu dem sëy ji. Ba mu ko mayee ci bisu alxamis, ñu muur ko, mu daal di dem. Mu xëy suba àjjuma dem daat ngir ñaanal ko. Ba mu ko ñaanale ba muy wàññeeku di jéggi raay bi, ci la dañ ne benn deux roues daal dal ci kaw, mu daal daanu. Ba mu daanu, deux roues bi dal ci weñ bi dal ci bopp bi, dara ji commencé sotti. Ci lañ ko jël yóbbu ko principal. Ba ñu ko yóbbee fa la ñàkki bakkan ci bisu àjjuma boobu. Kon nga gis tey jii li muy jàngale mooy nekkate wéetal Yàlla ak ànd ak góoru Yàlla, parce que góoru Yàlla la Yàlla waxoon: "Ala inna awliya la xawfun alayhim wala hum yaxzanun." Ñan la? Alladina amanu wa kaanu yattaqun. Du ñu woon lenn mooy ñu gëmoon Yàlla, ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mag ñi dañuy faral daan ne ànd ak góoru Yàlla dafa mel ni ku yor biteelu parfum, nga dindi saañ bi def sa poche, dem ak moom ba États-Unis, boo xeeñcoo saañ bi parfum la lay xeeñ. Moo tax gis nga ñoom ànd ak góor Yàlla, Yàlla may na ay baatin yoo xam ne tey ji moom lañ daan dund. Kooku mooy Cheikh Samba.
Ndeysaan, mbokk yi, loolu mooy jokk mbokk. Jokk mbokk dafa doon la nga xamante ni lu am solo la, ndax parce que jokk mbokk day guddal fan, day yokk ay at, mu doon li nga xamante ni lu am solo la. Sëñ Samba Jaxate bu muy ñëw Sénégal, moom dafa waroon a tooge ci li nga xamante ni moom mooy buur, mu bàyyi ko fa ñëw. Nekkul li nga xamante ni maanaam l'islam rek moo ko ñoroon, li nga xamante ni mooy tarixatul xaadiriya. Est-ce que nekkul loolu ba xam?
Waaw, axakañ, bokk na ci li ko ñoroon mooy.
Lu waral mu dindi buur ba ñëw Sénégal?
Waaw, parce que donte sax ba muy génn di jógee li nga xam ne moom mooy Kita Fuladugu di ñëw Sénégal, la mu bàyyi woon ay magam toog ci xilaafa ga mooy ñu ngi gëmoon Yàlla di dund diine. Waaye yëgoon na ni war naa génn kat, daal di dem daani dooleem, daal di liggéey, waaye ngir mën a yeesal ak tarbiyam. Moo tax nga gis ba mu génnee, ñaareel moo tax mu laxasaayu mooy daani dooleem, ñaareel bi mooy fexe daal di yeesalaat ak taalibeem ngir mën a def tarbiya.
Mooy waral nga dégg góor Yàlla yu bari ñu def ay siyaaxa, mooy li nga xam ne moom mooy def di wër ngir mën a dundalaat, waaye ngir mën a jaamu Yàlla borom subhanahu wa taala. Léegi fa la bàyyi magam ñu daal toog ci xilaaf ci nguur, parce que ay buur lañu daan doon ci dëkk boobu nga xam ni bokk na sama wajur ma ci nettali. Mooy dëkk ba, maanaam ni ñu ko wax de, maanaam lu war jëm ci wàllu nguur daaw fa dugg. Mooy li ñuy tuddee homme de tenue daaw fa dugg. Nee nañ bu ñu waroon di fay li nga xam mooy juuti, borom dëkk bi mooy dajale laaj juuti yi ba mu dajaloo, mu daal di yabal benn taalibe ngir mu dem yóbbu ko. Waaye lépp lu ñu tuddee buur bu duggee ci dëkk bi, boo génnee balaa ba 2 fan ñu tàggee la. Nee na ba jamonoy tey ji buur du dugg ci biir dëkk boobu. Léegi loolu tax ne mu daal laxasaay daal di génn daal di ñëw. Ba mu ñëwee toog nag ba li nga xam ne magam bi nga xam ne moo toogoon ci nga xam mooy xilaafa ga, seen wàllu buur yooyu ñu koy tuddee, yëg na ni war naa génn àdduna. Dafa ñëw seet si ko, di ko wër ba gis ko, ñu fekk ko Tëngéej. Mu ne ko: "Yow laay gis, na nga waaj parce que li ma desee bareetul te yaa war a toog." Mu daan ne ko: "Te nga ma bàyyi may ma ba nawet bi wàcc, ndax damaa defoon ay mbay tamit yoo xam daan naa ko def boole ko sama liggéey." Mu ne ko: "Ah, kon damay wax nga ci teg baat, tëddal ma yeew la." Mu daal di tëdd moom Samba Jaxate, magam daal di koy takk. Nee nañ ba mu ko takkee ngir ne da koy duma, seen benn géwalu juddu rek daal di jógee fa di yuuxu di ko tagg. Ba mu koy tagg, mu daal di bàyyi, daal di koy tekki, daan ne ko: "Am nga sens." Lim ci mën a jàngat mooy xolal nekkate ñoom yar bi ñu amoon, waaye ak mbaax ñi am ak jox cër ñi nga xam ñooy seen kilifa. Mooy kon kilifa du wayjur bee jur kase, waaye même sax mag bi nga xam ne sax moom tey jii moo taxaw sa taxawaay wayjur, kon nekkate war nga koo déggal. Waaye ba mu ne ko tëddal, dafa tëdd ngir nangul ko, daa ne ko: "Maa ngi jéggalu." Mu ne kon baax na, waaye na nga xam ne boo yéexee doo toog di nga xam ci jàll bi. Daal di jëlal ñeneen def fa 2 fan, 3 fan, daal di ñibbi waat li nga xam ne moom mooy Mali. Moo tax nañu ba mu paasee ci ay weer rek ci la jox ndénkaane ma njaboot daan ne du ma toog, waaye nag fii lañ may denc. Kon kooku mooy Samba Jaxate.
Waaw, kon tey jii loolu mooy li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu jokk mbokk. Lu ñu naan ni intégration Afrique, mën nañu wax ni Cheikh Bou Mohamed liggéey na ci li nga xamante ni lu am solo la. Moom moo waraloon ki nga xamante ni mooy sëñ Samba Jaxate ñëwoon fii ci Sénégal. Cheikh Bécaye, bu ñu dellusee ci li nga xamante ni mooy wàllu Jaxate, wàllu Jaxate am na ci ay sant yi nga xamante ni maanaam dañoo duggoon ci biir Jaxate. Est-ce que mën nga ma leeralal lu tax ñi sant yeneen sant yi ba romb Jaxate?
Waaw, histoire yi ñu ci xam ne suñu wajur nettal ñu ko, donte suñu xam-xam soriwul ci côté woowu, ndax suñu xam-xam ma nga sori ci wàllu xeetu li nga xam mooy arab ak yu mel noonu, wàllu fiqh. Waaye ci lu ñu dégg ci histoire, dañ ne Jaxate benn sant la woon goo xam ni ci la Jàllo génnee Sidibe ak Sankare. Moo tax ñuy wax daal ne Jàllo Jakitee ni Jàllo, Sidibe ni Sankare. Ñu ne dafa am ci benn réew moo xam dëkk boo xam ni bu ñu daan traversé dex bi, dafa am benn jinne ji fa nekkoon. Waaye jinne ji boo daan romb da daan jël, parce que Alquran mu ngi jàngal ne jinne Yàlla ni ko mu ngi ko bindee mooy dafay soppaliku. Mën na jël jëmm nit bu nekk, mën na jël jëmm xayawaan, mooy jëmm malayka yu mel noonu. Waaye jinne ji daan jël jëmm ñu taxaw laaj leen nu ngeen sant. Bu fekkee seen sant yi moo dëppoo, dafay rey kenn bàyyi kenn mu jàll. Daawul nangu ñaar ñu bokk sant di traversé bi dex bi. Nee nañ ba ñu ñëwee ba war a jéggi, am benn góor bu leen gis woo leen, wax leen li nga xam mooy histoire bi, ne ko fexe leen ba changé seen sant ya. Ñu doonoon ay ñeenti personnes lañ ñoo xam ne ñoo bokkoon ndey ak baay, ñoo doon ànd sant Jakite, ndax boo demee Mali Jakite lañu, Sénégal ñu naan Jaxate.
Jaxate.
Ñu daan ne kon ni ñu def, ñu nañ changé sant yi. Kii daan ne ko santal Jàllo, kii ne ko santal Sankare, kii ne ko santal Sidibé, kenn ki jël Jaxate. Bañ ñëwee ba egsi ba fu ñu waxoon ne jinne ji fa lay jinne ji génn, ñëw laaj: "Yow noo sant?" Mu ne ko Jaxate laa sant. Kii mu ne ko Sidibé nga sant, kii mu ne ko Sankare la sant, kii mu ne ko Jàllo la sant. Mu ne kon baax na, jàll leen. Ba ñu jàllee, nee nañ boo daan jàll dex googu daan na am yooyu jëfandikoo ci yoo xam ni boo daan jàll ci ay mbaax yoo xam ne wàllu xeetu xam-xam yoo xam daan nañ la ko fa jàngal ci bërëb ba ci tefes ga. Ñeneen ci lañ leen jàngal yi xam mooy xeetu xam mooy waral nga dégg tey histoire lu bëree bëri suñu mag ñi, kilifa yi bëree bëri seen cosaan jógee ci nga xam moom mooy li ñu tuddee pël, ay tukkuleer yu mel noonu. Nga xam ni kenn werantewul ñoom xam-xam Yàlla may na leen ko. Ñu ne fa la jógee ci cosaan goo xam ni fa lañ jàngee xam-xam gu bëree bëri, Yàlla may leen ñu ay nit yoo xam ne ay nitu borom xam-xam lañ. Kon loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ci am.
Waaw, mu doon li nga xamante ni tey dañuy dellu si di wax li nga xamante ni moo jëm ci wàllu Jaxate. Tey mbayeen bi mu doon seen buur, tey dafa ñëwoon pour waxtaan ak yéen lu jëm ci li nga xamante ni mooy ci famille Jaxate. Sëñ Samba Jaxate moom ci ban at la làqu?
Mu ngi génn àdduna 1957.
1957.
Tolloog mu am 92 ans ba muy génn àdduna. Waaye sama waajur may nettali daal ne ma 92 ans yi mu amoon ba muy génn àdduna, masta naax, masta silmaxa, te daaw bu daan dox kenn daaw ko téye, te daawul yor bant. Te Yàlla mayoon na ko ci 92 ans mu am mu doonoon ko am kattan.
Moo daan doxi soxlaam, moo daan génn, lu mu daan def moo ko daan defal boppam. Nga gis kon ci mayu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax saay boo nekkale Yàlla la yonent bi waxoon rek, mooy ba ngay nekk ndaw jox sa bopp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, boo nekkee mag rek Yàlla teel li nga xam mooy sa mag. Te moom noonu la defa ndawam mi yëpp, lu mu ko def mooy jaamu Yàlla ak liggéey li nga xamante moom mooy lu mu jox njabootam.
Est-ce que Foofu nax laay dugg di dem fi nga xamante ni muy ëlbatiku, ndax parce que bàyyi na fi li nga xamante ni moom mooy donoom.
Alhamdulilah.
Tey jii bu ñu xoolee ci donoom, kan nga mën a wax ni kii mooy dund comme ni dund ki nga xamante ni mooy sëñ Samba Jaxate? Kan nga ko ci gis?
Kooku mooy huwa allazi yaarifuhu nnaasu bil juudi wal karami wal amaanatu wa siddiq wa siyami, huwa Cheikh Moussa najlu Xadija Jibril wa tuqa wal karamat, muy El Hadji Cheikh Moussa Jaxate. Nga xam ne doonte Cheikh Samba Jaxate Yàlla may na ko njaboot, waaye njaboot gi bariwuñu, waaye doon kenn ci njabootam koo xam ne yaakaar naa ne waxuma sax Tëngéej ak Njaasaan, waaye Sénégal yëpp xam nañ muy El Hadji Cheikh Moussa Jaxate. Mu doon koo xam ne moom la wax sànq daan ne huwa alladi, mooy ki nga xam ne yaarifuhu naasu, nit ñi xam nañ ko, bil juudi, ci tabe, wal karami, ak teddaange gi. Sànq rek tabe gi ñu ngi ànd ak léegi sëñ Baaba sànq Samake mu koy wax ci li ko Yàlla nattoo ci wàllu médecine, nga xam ne day faj ci zahir ak baatin. Nit dafay ñëw mu daal koy
Foofu après dinañ fa
Incha Allahu rabbi, waaye di wax ci tabe gi rek.
Tey bu ma dellusee, ndaam dëgg la, Cheikh Moussa Jaxate dafa doon ki nga xamante ni maanaam dafa tarbiyu ay mag. Noonu mu tarbiyoo ay mag, mu doon li nga xamante ni kenn ku si nekk sàkku na sa barke. Tey jii boo dellusee ci sëñ Sidi Lamine, am na lu mu jëflanteeg moom. Nga dellu si ci Alaaji Mamadou, am na lu mu jëflanteeg moom. Nga dellu ci sëñ Sidi Yaxya, am na lu mu jëflanteeg moom. Nga dellu ci nga xamante ni moom mooy Baay bu ñu naan ko Seex bu Mahamed Kunta, ba muy waajuram bañ koy rob mu tudd Seex bu Kunta, dafa waxoon ni dinaa dem waaye dinaa ñëwaat. Mais bu muy ñëwaat daf fee bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Seex bu Mahamed Kunta, muy caatam. Am na lu mu jëflanteeg ki nga xamante ni mooy Seex Moussa Jaxate. Ki nga xamante ni mooy Alaaji Mamadou it, ki nga xamante ni mooy doomam bi nga xamante ni moom mooy Alaaji Mambu, am na lu mu jëflanteeg moom. Bay ki nga xamante ni mooy seexal Bekaay, ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Moom moo nekk ci jal bi, ñoo ngi koy ziar bu wér, di ko jox wàccuwaayam. Mais bu ñu dellusee ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Diakhaté, Cheikh Moussa Diakhaté lan moo ko indi fi nga xamante ni après Njaasaan?
Waaw, Cheikh Moussa mooy comme li ma la wax sànq rek, nga xam ni la ma waxoon sànq mooy ci li ko Yàlla may ci tabe gi ak mbaax gi ak woyof gi, waaye nag ku dëggu ba ñëpp xam ko. Yaakaar naa ne bokk na ci li ñuy wax mooy dëggoom gi mooy waral tey njabooti gi yëpp boo demee dañ naan fa mu dëkk, bu waxtu julli jotee, bu fajar jotee wala waxtu julli jotee, boo génnee ay njabootam jàkk ji dafay jeex. Ndax lu tax? Bokk na ci ñu ne kilifa loo mën a doon, boo fanaanee këram fu fajar jotee, fu 5 heures pile jotee, daf lay yee nga jug julli, ndax dëggoom ak mbaaxam. Buñ ne Cheikh Moussa, nga xam ni Samba Jaxate moo ko jur ak Xadijatu Ndaw, nan la def ba dugg Njaasaan? Ndax ba muy way juróom, ba muy génn àdduna di Samba Jaxate, boobu mu ngi am 15 ans jàpp 18 ans moom Cheikh Moussa. Ba mu yëgee ba muy am 18 ans ci la yëg ni kat moom li gën mooy war na fekk la bàyyam nekkoon mu dem yeesal ca. Waaye nag bàyyi ba muy nekk tout tànk, bàyyam daan na téye ci loxoom di ko yóbbaale Njaasaan, boobu xamul dara. Nee na boobu dañ naan yéeg ci saxaar gi wàcc Kanda, teel mu teel yaayam mbaa mu teel baayam ay bagage, ñu dox jëmal li nga xam mooy biir Njaasaan. Boobu Njaasaan amul tali, ci àll bi ngay bëtt rek di dem. Waaye moom ba muy dem ba jëmmi jamono, dem ba ci yàgg, way jur génn àdduna, mu nekk ci biir këram ak yaay way juram bu jigéen. Ay magam newatuñ fa, ñii tukki nañ, ñii dem nañ fa ne mu nekk fa ak way juram bu jigéen ak ki nga xamante ak benn ak keneen ko xam mu nekk ci biir kër gi. Waaye way juram mag la te moom moo nekk ak moom. Nee na ba muy daan liggéey ji di wàcc di ñëw, ba benn bés ba muy toll ci 18 ans, ci bisub talaata, ñii ne bisub àllarba, ci la tëdd gént benn góor Yàlla bu ñu naan Cheikh Sidi Lamine Kunta, nga xam ni moo nekkoon jamono jooju ki nga xamante moom mooy xilaafa Cheikh Abou Mouhamed Kounta, nekk xalifa général des Qadiriya. Nee na mu daal koy gént. Ba mu ko géntee di dox nii di romb, nee na sëñ baa ngi toog nii tijji ay tànkam comme ni ma toogee. Daane ko: "Kii du Moussa?" Mu ne ko: "Labayka." Mu ne ko: "Kaay toog fii." Nee na mu daal koy romb, daal di dem yoonam. Mu daal di yeewu ci biir gént gi. Mu yeewu daal di dem, daal ne: "Ah, comme daal xale bi mbiru xal la rek, damaa gént rek." Bisuk àllar gi dellusiwaat, ñaareelu àllarba gi mu géntaat même chose lu mel noonu. Ba muy ñetteelu àllarba mu géntaat, mu ne ko: "Waaye yow la kan ba nga may woo sax?" Mu ne ko: "Man la Sidi Lamine Kunta."
Kaay toog fii samay tànk. Nee na mu daal di ñëw toog ci wetu sëriñ bi. Mu yeewu xëy suba dem ci wayjur mu laaj ko kan mooy Cheikh Sidi Lamine Kunta. Mu ne ko kooku moom mooy xilaafa, moom mooy xalifa général des Xaadiriya. Mu ne ko dama ko bëgg a seet yi. Mu ne ko ah, soo ko defee def nga lu baax, ndax sa bàyyi leen joxoon na leen dénkaane lu mel noonu. Ñe dem daal di sol ab boobu mu ngi sol ab costume, sol costume, génn jël saagam daal di dem Njaasaan.
Dégg naa ko tubaabe woon.
Ah kay, moom macha Allah. Nee na bu mu génnee di dem Njaasaan, egsi ñëw ci buntu étage bi, fekk bëkk néeg yaa ngi toog noonu. Mun leen sëriñ bi laa soxla woon de. Ñu ne ko loo koy doyee? Mun leen dama ko soxla. Lañ la yónni? Mu ne kenn yónni ma ci moom. Waaye léegi waxal loo koy doyee. Mu ne du ma ko wax parce que dama koo soxla. Kooku daan ne ko waaw, yow xale bu toll ni yow looy doyee sëriñ bi? Mu ne ko xanaa sëriñ bi ay mag rek la njaboote, waaye njabootewul xale. Am beneen góor bu toogoon fi di leen déglu daan ne hee, yéen kat xale bi lu ma du waxu xale, te ngeen koo xoolal sëriñ mu gis sëriñ bi. Nee na ba mu ñëwee yéeg ci kaw, mu ngi fekk sëriñ bi na mu toogee woon ci biir gént gi ak ña toogoon ak moom ci biir gént ñoo toogoo sëriñ bi. Mu yëg ni kon alhamdulilahi rabbil, kon kii laa gisoon ci biir gént gi. Sëriñ bi nekk luy sa tànk ak kuy sa wayjur? Mu ne ko Samba Jaxate mooy sama wayjur. Mu ne ko ah kañ, mu tëngéej? Mu ne ko naa am kañ. Mu ne ko luy sa tànk? Mu ne ko ngir yeesal la mu nekkoon ma nekk ci. Mu ne ko mbaa xam nga sama baay fi ñu ko denc, ziyaar nga sama baay? Mu ne ko xaw ma ko. Mu ne ko dégg nga maam, taalibi Kunta bu mel ne yow te xamoo sama baay fi ñu ko denc. Daal di woo bëkk ne dana ànd la ma mu dem ziyaar yi. Nee na mu génn, ba mu génnee ànd ak bëkk ne dem, booba sax li nga xam ne mooy fa ñu dencoon Cheikh Bou Kounta, booba sax ci jamono jooju boobu ay néegu ñax fa nekkoon. Nee na mu dugg daal di ziar, toog, daal di ñëw, daal di ki mu ànd, mu ne ko lan laay wax? Mu ne ko xamoo lay wax, xanaa amoo soxla? Mu ne ko sama soxla de mooy lenn. Mu ne ko jàngal Fatih, mu jàng Fatih. Mu ne ko waxal soxla. Mu ne ko sama soxla mooy bu fekkee ni li may dox dëgg la, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla saxal ma nekk taalibe Njaasaan. Bu fekkee dëgg, Yàlla na ma fi ñëwti. Bëkk néeg bi nekk mais yow xanaa dof, xanaa amoo soxla? Mu ne ko loolu mooy sama soxla. L'âge de 18 ans. Mu daal di génnaat, nee na ànd ak moom dem ci sëriñ bi yeesalaat, daal di mujj daal di génne. Sëriñ bi ne ko daal bëggoon naa ni chaque samedi ngay ñëw di fanaan ak man fii. Mu ne ko waaw, bu ma demee dinaa tàggu sama yaay, ndax Cheikh Moussa yaayam bokk na ci lu mu am donte liggéeyal Kunta, waaye wuy juróom mu jigéen, ndax daan na liggéeyal wuy juróom bu jigéen, di ko liggéeyal, di ko rootal, di ko liggéeyal, ba bu génnee neen dañ naan jànq bu góor baa ngee. Ndax lan? Da daan dem bay toggal yaayam, waaye daan dem di fóotal yaayam, daan liggéey ji, bu liggéey ji bu wàccee 11 heures lay wàcc, ñaan ne nañ ko may 11 heures mu wàcc, bu 11 heures jotee mu wàccee, bu ñëwee day fóotal yaayam, toggal yaayam, daal di dekkali ba yaayam añ ba pare, mu daal di delluwaat dem liggéey yi. Nekk ak noonu yaayam, nekk ak noonu yaayam.
Loo defal sa yaay pertoo.
Pertoo ko mu ngoog. Nee na daan na dem sa bu wàccee ngoon, danaan jaar fi ñuy wax ville mooy Tëngéej, jënd fuddan ak li ñuy tuddee xobu pëftan. Nee na bu ñëwee ngoon mu daal tàngal ndox, jël tànku yaay ji teg ci koom, di fuddal yaay ji tànkam, di waxtaan yaay ji ba yaay ji gémmantu, mu bàyyi yaay ji dem tëddi, mu daal dem tëddi, ndax yaay moo nekk xaritam. Mu ne ma alhamdulilah, li sama dund gi yëpp mooy Yàlla dimbal na ba aw moon xarit, sama yaay moo nekkoon sama xarit. Léegi nag ci la jokkee ci Cheikh Sidi Lamine à l'âge de 18 ans, daal di dellu si, yaayam daal di am mbégte, xool ko daan ne kat gëm naa ne gis nga Sidi Lamine. Mu ne ko lu tax nga wax loolu yaay? Mu ne ko ba ngay dem na nga meloon, waaye ba nga ñëwaatee leer gi nga àndal, xam naa ne gis nga Cheikh Sidi Lamine te dafa am lu mu def ci yow. Fa la tàmbalee duggee ci la xam mooy loxo Kunta.
Ndeysaan mbokk yi, lii mooy jokku mbokk. Jokku mbokk ay njariñ kase la. Tey bu ñu dellusee ci li nga xamante ni moom moo jëm ci yaay, ma ciy profito di nuyu sama yaay ji Ngom. Maa ngi koy nuyu bu baax, ak ki nga xamante ni moom mooy sama tante Seynabou Ngom, toute la famille Ngomeen maa ngi leen di nuyu. Mu doon li nga xamante ni lu rafet la ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu yaay. Tey bu ñu dellusee ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jeunesse, war nañuy gën a mën a am li nga xamante ni mooy taxawaayu yaay. Ndax parce que yaay lu mu daj ba doom ñëw, ba mën a njariñ li nga xamante ni moom mooy àddina, lu mu ci mënti am ginnaaw Yàlla ak yonent bi rek na ko sante ki nga xamante ni moom mooy yaayam. Mu doon li nga xamante ni aussi loolu am na solo. Mais bu ñu dellusee Cheikh Bécaye Diakhaté, tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom moo jëm ci Cheikh Moussa Diakhaté. Cheikh Moussa Diakhaté foree naa ci wewu nag ñu ne jàngul li nga xamante ni moo jëm ci wàllu médecine. Kon tey jii nii moom lan moo ko def li nga xamante ni mooy médecin?
Waaw, jamono bi nga xam ne cheikh bi dugg na ci loxo Cheikh Sidi Lamine Kunta radiallahu anhu di ko tarbiye, comme ni ma la ko waxee sànq, samedi bu jot ba mu ñëwee wax loolu yaayam, ne ko sëñ bi daa waxoon ne da bëgg na samedi bu nekk, comme du ma liggéey samedi dimanche ma ñëw nekk ci moom. Mu ne ko ah kañ, jox naa la ci ndigal. Nee na samedi bu jot bu wàccee rek daal di takk bagage, daal di dem nekk ci sëriñ bi, nekk fa ba dimanche, yenn saa yi ba lundi mu daal di doog a ñibbisi, daal di dem liggéey ji. Booba mu ngi defoon lu ñu tuddee menuisier, nekk benn usine bu ñu naan Bata, nekk fa ci jamono jooju. Yaakaar naa léegi Bata amatul. Fa la nekkoon. Léegi jamono bi nga xam ne nekkan di tarbiya sëriñ bi, bu ñëwee nekk sëriñ bi di fa jàng, sëriñ bi defal ko lu ñu tuddee tarbiyatu ruux, mooy li nga xam ne mooy lépp luy kiñaan ak soxor, waaye lépp luy dal ndaw.
Daal sëriñ bi dindi ko ci moom ba def ci moom muy gis Yàlla kase, tarbiya kase. Mooy lépp lu jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala safu ko. Moo tax nee na ba mu duggee ci loxo sëriñ bi, lépp lu tuddee woon fréquentation, nga xam ne benn benn la ci amoon, dafa mujj bàyyi lépp. Da daan liggéey, bu wàccee nekk ci yaayam, bu samedi jotee mu daal dem nekk ci sëriñ bi. Dem ba ay xaritam daan ne xool ko, kii dafa teel a màggetee ndaw, boo waxee rek mu daal dem Njaasaan. Sëriñ bi nekk ak moom loolu ba gis am bés sëriñ bi ne ko: "Waaw yow Cheikh Moussa," mu ne ko la bay ko, mu ne ko: "Ah, lu tax mënoo dem doon docteur?" Mu ne ko: "Sëriñ, man mënuma." Ci xelam nee na mu ne ko: "Waa baax na." Waaye mu daan ne: "Man mënumaa doon docteur parce que ba may bàyyi jàng, classe CM2 laa bàyyi jàng, ndax boobu sama waajur génn na àdduna, ma bëgg a taxaw sama yaay, ci laa dem uti liggéey ngir mën a dimbali sama yaay."
Te boobu niveau de CM2. Ci la mën na dugg ci leneen li nga xamante ni lu fort la woon.
Mu daal di ci jamono jooju. Léegi sëriñ bi ne ko: "Kon baax na." Nee na waxaatu ci ba jëmmi jamono, dem ba 6 ba 3 mois, 4 mois, sëriñ bi waat ko nekk: "Li ma la waxoon mbaa yaa ngi ci?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi ci de, waaye sëriñ bi man daal sama jàng soriwul." Mu ne ko: "Waa baax, noppi ci." Ba muy ñetti yoon sëriñ bi mu nekk sëriñ bi ëpp sëriñ bi nee na ba waxtu julli jot mu jug di julli ji. Ba muy jug di julli ji, sëriñ bi ne ko: "La ma la waxoon mbaa yaa ngi ci pour wàllu médecine bi?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi ci." Mu ne ko: "Dégg nga maam, taalibe ak sëriñ lam taalibe la moo ko war ci sëriñ?" Mu ne ko: "Ah sëriñ bi Kunta, wax dëgg Yàlla mooy bu sëñ bi waxee kat nga fexe jëfe ay ndigalam." Mu ne ko: "Sëggal, sëggal ma wax, sëggal aci sëggal." Mu sëgg, nee na mu téye bopp bi, téye bopp bi li yàgg, daal di ñaan, daal ne ko: "Demal." Ba mu àggee daal di ñibbi, xëy suba fa mu daan liggéey, ñu ne dañoo bëgg a soxla ñi ñuy formé, ñoo xam ne dañuy def croix rouge, nga xam ni bu amee ku gaañu ñu daal leen di fexe, daal leen ni ñu mën leen taxaw, daal leen di faj. Nee na ñu daan ne ko comme yaa gën a nekk xale ci usine bi, daal ko ciy boole. Bañ ko dugalee mu dem wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: "Lu ñu la wax rek defal loolu." Ñu ne kon dañ leen war defal benn formation boo xam ni pour ñu war a am diplôme. Nee na mu daal di dem defi ji li nga xam mooy formation. Ba mu ko defee, àggaliwu sax formation bi. Ba formation bi génnee, Yàlla def mu jël troisième.
Lan moo taxoon àggalewu ko woon?
Booba ñii ne dafa xawoon tawat feebar, ñii ne ay jafe-jafe la woon loo xam àggaliwu ko. Waaye ba examen bi génnee, Yàlla def mu jël troisième. Ne ba ñu jëlee troisième te ñu nekkoon 83 personnes lañ nekkoon. Ñu daal di jël troisième, yokk ko sëriñ bi nekk: "Yow daal nee nga ma, dégg nga ma, lu ñu la wax rek defal." Ñu daal koy jël, daal leen yóbbu li nga xam defaat beneen examen, ñu génnaat jël si wala jël cinq personnes, ñu yóbbu leen fi ñuy tuddee principal. Bañ leen yóbbee principal pour fexe jàngal leen wàllu médecine, nee na am kenn ci ñoom ba ñu génne li nga xam mooy squelette, am kenn ci moom daal di génn, daal ne moom ñemewul li, daal di dem bàyyi. Ñu ne dafa sax dugg ci duus yi, daal dafay tuur ndox. Ba mu demee tuur ndox fa la jaaree daal di dem yoonam. Ba mu des li nga xam moom mooy quatre personnes, dem ba des trois personnes, dem ba des deux personnes, muy moom ak keneen ko xam moo fa nekkoon. Nga gis tey jii sëñ bi waxoon na ko daan ne ko kat dina ko def li nga xam moom mooy docteur, li nga xam mooy góor Yàlla yi. Waaye jamono bi ko sëñ bi defee docteur muy góor Yàlla yi ba xatta la aana masul teg góor nit loxo te li nga xam ne mooy wérul. Bokk na ci barki dem mu may nettali, bu nit ñëwee ca fa mu daan fajee, bu ko xoolee jàkk dina xam ne wallahi asam ndax kii li ko dese bari na wala bareetul. Ba ci sama frère mu may nettali daan ne barki démb dañoo am benn malade boo xam dafa ñëw, ñu daat koy indi. Ba ñu koy indee, góor gi jékki ji daal dugg ci biir, mag la, xool xool di xool lal yi, xool ba si yàgg ji daan ne kii na génn ci biti. Ñu daan ne ko kat dañ ko samp, mu ne génn leen ko ci biti mu gaaw, parce que ba ko Yàlla ba mu ko dimbale ba muy faj ba tey nit masta faatoo ji ci ay loxoom. Mu ne génn leen ko mu gaaw, daal di am xaal, nit ñi daal koy génne. Bañ ko génnee yóbbu xale bi këram, matul sax li ñu ne 3 heures de temps mu daal di génn àdduna. Mu daal ne nii kii kenn du gaañoo, kenn du faatoo fi nga xam ne mooy sama place bi. Nga gis kon sëñ bi defoon ci moom li nga xam mooy wàllu baatin. Maanaam docteur bi ci gàttan, maanaam doon loo xam daf ko jàng, waaye dafa doon loo xam da cee xool ak tuuti, li ci des yëpp ñu daal koy defal baatin. Loolu waral la mu teg loxoom lu nekk rek Yàlla ci def li nga xam mooy tawfiix. Moo waral nga gis tey góor Yàlla yu bëree bari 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 ci ay nit Yàlla yu bëree bari ci wàllu tariqa yëpp yëpp, nga gis ñu ngi daw di jóge fu nekk, moo xam Tiwaawan la, moo xam Tuuba, moo xam li nga xam ni moom mooy Njaasaan, fu mën a ne. Ndax ñu ngi ci nettali benn histoire, am na benn taalibi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, dafa tawatoon feebar lu ñu tuddee diabète. Ba mu tawetee feebar, ñu war a dagg tànk bi, bañ ne suba lañ ko programme pour dagg ko, mu gént gis Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, mu ne ko kenn du dagg sa tànk, dalal sa xel, waaye demal ci Cheikh Moussa Diakhaté mu faj la. Bu la fajee kenn du dagg sa tànk. Mu xëy suba, te booba xamul cheikh bi, xëy suba laajte ko ba dem ci moom, ne ko sëñ bi, Sëriñ Tuuba moom yebal ci yow pour ne xamal la ne la moom mooy docteur góor Yàlla yi. Kon noonu la ko na ko sëñ bi solee la nga xam ne mooy wàllu médecine, Yàlla def ko ci ba xattal aana ba jamono ji bu ko xoolee nit buñ la waree faj si zahir xam na, bu fekkee baatin moo la war a faj xam na. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam.
Ndeysaan, maa ngi doon dégg sax ci li ngay wax nii laay dëggal. Maa ngi doon dégg sax ñu naan ko moom mooy docteuru Kunta.
Kunta kay, wallahi.
Kon nga xamante ni kenn du sonn ci góor Yàlla bu baax, bari barke lool, di jël li nga xamante ni moom mooy ndaare. Cheikh Moussa Diakhaté, Yàlla na ko suñu borom may gudd fan ak wér. Foofu nag laay forox ndoloo di may téléspectateurs yi ñépp Di ko may kilibu Cheikh bu Diop ak kenn koo xamante ni mu ngi jàkkaarloog ñun safoo seetaan BTV, ñoo ngi leen koy may ak képp ku bokk ci li nga xamante ni moom mooy famille Jaxate, ñoo ngi leen koy may. Ñu dem rési ñëwaat.
Dongo ngi bof di yalwaan, ànd ak rafle, xiif ak mar, ubbil ko màngasin yi ci bu la neexe sëñ bee.
Bul ko xoolee ni mu mel, yége ko ngir ni nga mel, moom daa tilim te yaay fóot, raxas ko fat ko sëñ bee.
Allahu yow rekk ay buur, yonen ba moo di Maxtaar, ndongoy fesal cofeelam, wax mébétam yi sëñ bee.
Allahu yow rekk ay buur, yeneen ba moo di Maxtaar, ndongoy fesal cofeelam, wax mébétam yi sëñ bee.
Yàlla yaa di buur, Ma sant laawu buur bee,
Borom Njaasaan,
julli ci taaxe yoone,
jërëjëf borom Njaasaan,
dellu dagaan sama cheikh bi izni laay buur bee. 19 fan ci rakki gàmmu laajo,
Jërëjëf borom Njaasaan,
altine xaaju guddi, def tawasul ci sëñ bee, na ko sa bis bi laay wax, yaay sama istixaara,
Jërëjëf borom Njaasaan,
nang ma misaal na muy mel, kunta bi izni rabbe, ñaan naa sa barke mbooloo
Jërëjëf borom Njaasaan,
mu takku ak i xéewal,
Jërëjëf borom Njaasaan,
na ñëpp xam bu bis baa ndongo li gëm na sëñ bee, naa gëm ni man li may ñaan
Jërëjëf borom Njaasaan,
nangu na ndax misaal ma
Jërëjëf borom Njaasaan,
ngor si ma gis mu yeewoo mooy ki ma tudde sëñ bee. 4 heures du matin ci la jóg,
Jërëjëf borom Njaasaan,
fekk na man ma lay woo,
Jërëjëf borom Njaasaan,
ngegenaayu nag sama kaw, wan ma di moo di sëñ bee. Kon maa ngi ñaan sa barke,
Jërëjëf borom Njaasaan,
ku ma bëgg yàlla na am ndam,
Jërëjëf borom Njaasaan,
yàlla bu noon yi am ndam, sa barke yaa di sëñ bee. Lépp lu cay gàllankoor,
Jërëjëf borom Njaasaan,
yàlla na dañ ma am ndam,
Jërëjëf borom Njaasaan,
buy pexe nit wa jinne, sa barke yaa di sëñ bee. Lu ci catit na naax saay, lammiñ ba tëkkala xol,
Jërëjëf borom Njaasaan, Jërëjëf borom Njaasaan,
ma aaru ceeg njaboot ge, sa barke yow sëriñ bee. Te nit ñi buñ bare yi,
Jërëjëf borom Njaasaan,
bu kenn xiif, bu kenn mar,
Jërëjëf borom Njaasaan,
bu kenn am naqar yi, sa barke yow sëriñ bee. Lu jiitu bis ba may ñaan,
Jërëjëf borom Njaasaan,
fépp fu ma dem nga jiitoo,
Jërëjëf borom Njaasaan,
buntu ya def ca iftaax, sa barke yaa di sëñ bee. Suba si tàkkusaan gi,
Jërëjëf borom Njaasaan,
guddi gi lépp na doon ndam,
Jërëjëf borom Njaasaan,
bañ noddu waxtu fajiri, julli siyaare sëñ bee. Man mi la tàggu woon bis,
Jërëjëf borom Njaasaan, Jërëjëf borom Njaasaan,
yóbbu ko biir Ndakaaro, def ko.
Fekk maa ngi dundu sëñ be bis ba bisub 7 ci fan wu tol ni aadiya say xulafa 7 man tombe naa ci sëñ be. Kon nag bu ñaan bu biis baa, kon nag ma ñaan bu biis baa, naa werte naa sawar lool, naa way ba nit ñi daanoo sa barke yow sëriñ be. Te bis ba nang ko teewee yàgg sa njaboot sagal ma, jinne ya nañu garde sa barke yow sëriñ be. Wol ma rijaalul xaybe ak cheikhu tariixa bi yëpp, lum gàtt gàtt nañ teew c'est barke yow sëriñ be. Wol ma usral kunti yoo sa maam yi yëpp nañ teew ak cheikhu naa Jeylaane sa barke yow sëriñ be. Lum gàtt gàtt naa yëg ni li ma wax lu am la, ndax ki ma gëm ku mat la mooy sama seex di sëñ be. Bu ñooñu ñëpp teewee samaam rasuulu yeeg fii, yal na la may ci boppam teewal ma yow sëriñ be. Bis booba nag su rombee nañ xam ni yaa ma wax loo, addina yëpp nañ xam lu tax ma fonk sëñ be. Cheikhina Abi Muhammad am na Cheikh Sidi Muhammad, am na Sidi Bekay Muhammad, may mbindal mi yaay sëñ be. Cheikhina
Abi
borom Njaasaan,
Ibnu Cheikh Sidi Muhammad,
jërëjëfe borom Njaasaan,
Bekay Muhammad,
may mbindal mi yaay sëñ be. Cheikhina Abi Muhammad am na Cheikh Sidi Muhammad, am na Sidi Bekay Muhammad, may mbindal mi yaay sëñ be.
Waaw mbokk yi, jóge nañu Rési, maanaam Cheikh bu Diop lu mu woy am na solo lool ci li nga xamante ni moom moo jëm ci borom Njaasaan. Tey jii moom am na cër fi nga xamante ni moom mooy Njaasaan, tuwaar fakàlla macha allah, moom moo juddoo Njaasaan, mooy woykat bi nga xamante ni moo juddoo Njaasaan, yaroo Njaasaan, di woy borom Njaasaan. Yàlla na suñu borom may gudd fan ak wér ak fekke. Tey jii bu ñu dellusee imaam Cheikh Bekay Jaxate, tey bu ñu dellusee ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Jaxate, Cheikh Moussa Jaxate naka la doon dundee li nga xamante ni mooy góor yàlla yooyu nga xam ni sëñ Sidi Lamine ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Sidi Yaxya ak Alaaji Mamadou ak Baye Bou ak ki nga xamante ni mooy l'actuel xalifa, naka la doon dundee ak ñoom ba ci ki nga xamante ni mooy Alaaji Mambu?
Alhamdulilah, macha allah, bu géwal fa tabarakallah, laaj bi am na solo. Cheikh Moussa, comme ni nga ko waxee sànq rek, nga xam ni digganteem ak Cheikh Lamine Kunta radiyallahu anhu, mu def 11 at, muy 11 ans, nekk ak Cheikh Lamine di tarbiya. Ma wax li sëriñ bi def ci moom mooy tarbiyatu ruux gi. Nga xam ni ba mu fa jógee lépp ci wàllu li nga xam mooy baatin, waaye ci wàllu xam-xam sëriñ bi defal ko. Waaye sëriñ bi gëmal ko ne ko nag li ma gëm mooy kat donte baatin ak lépp a ngi fi, waaye na nga fexe ba la ma la saxal ci yow muy docteur gi na nga ci sax, mooy kat di jàng di jàngale waaye tey liggéey. Loolu tax nga gis mu yar ci njabootam gi yëpp ci jàng ak jàngale ak liggéey, ñëpp mu daal leen jébbal ñu nekk li xam moom mooy jéggale addi alquraanu karim.
Ci la nekk ba Cheikh Lamine génne àdduna. Cheikh Lamine ba mu génnee àdduna, li nga xam ni moom mooy 1973, ki nga xam ne mooy rakkam di Alaaji Maam Maodo Kunta daa di li nga xam ne toog mooy xilaafa ga, muy Alaaji Moodu. Ba mu toogee xilaafa, Cheikh Moussa dem yeesal ci Alaaji Moodu, daan ne kat damaa gisoon sama baay di def ba mu nekkee ci Cheikh Bekkaay, Cheikh Bekkaay génn àdduna, mu dem ci Cheikh Lamine, moo tax ma bëgg topp xilaafa bu fi nekk ci moom laay yeesal. Mu ne ko ah kañ, daan naa la fekk ci Sidi Lamine, ma gis na nga daan def ak tarbi bi ak Pastef bi. Daan ne ko sax dafa mel ni jëlagoo wérd bi de. Mu ne ko dee, jëlaguma wérd qaadir. Mu ne ko dafa mel ni sa bosang yi pare na. Nee na buñ ko sëñ bi tijjee, ma nga gis mu bind sama tur, bind lépp, daat koy caché, daat koy sax, daat koy jox. Kon Alaaji Moodu moom mooy ki nga jox mooy wérd qaadir. Léegi kon Cheikh Lamine defal na ko tarbiyatu ruux, yebal ko, génn àdduna, bàyyi ko Cheikh ki nga xam mooy Alaaji Moodu, mu daat koy jox li nga xam mooy wérd qaadir. Ci la tàmbali doxal nag wérd qaadir, ànd ak sëriñ bi tarbiya ko 3 mois 6, 3 ans 6 mois la sëriñ la Alaaji Moodu def ci xilaafa, génn àdduna. Mu daal di dem yeesal ci nga xam mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta mi nga xam ne rafiu sayti wala himam xaami shariati bi taqwa wal irfan, moom la sëriñ Abdou Aziz waxoon daal ne Cheikh Sidi Yahya moo nekk noonu. Ba mu yeesloo ci Cheikh Sidi Yahya, Cheikh Sidi Yahya toog li nga xam mooy 1976, 1977 bi 1978, Cheikh Sidi Yahya ne ko kat li ma bëgg mooy damaa bëgg kat nga sos daayira te ngéej gi nga nekk nga sos fa daayira. Mu ne ko sëriñ bi, man âge yi ma am te ñi fa nekk ci ay magu taalibe ñi ma mag daa bari, maa ci gën a nekk ndaw. Mu ne ko sosal sax, bu nekkee sax neuf personnes la sax, na nga fexe ànd ak ñoom. Nee na ma daal dégg ndigal, daal dem sos. Ba ma sosee mu nekk neuf personnes, daal ma wuy si. Ma yàpp leen ci oto dem, daal ne sëriñ bi kat la nga ma waxoon def naa ko, waaye neuf personnes ñoo wuy si. Mu ne ko incha Allah tuddee naa ko li nga xam ne moom mooy daayiratul muhibin li ahlil kunti, mooy tuddee naa ko ñi nga xam dañoo ànd bëggante te Yàlla tax, waaye ànd ci ahlul kunta. Nee na sëriñ bi def loolu ci moom. Waaye sëriñ bi li ci gën a yéeme mooy ba mu duggee ci loxo Cheikh Sidi Yahya Kunta radiyallahu anhu, Cheikh Sidi Yahya moo def ci moom lu baree bari bari. Moo tax ñu bari daan ne kat Cheikh Moussa, Cheikh Sidi Yahya mooy sëriñam. Ndax bokk na ci Cheikh Sidi Yahya nee na ma, nettali na ma, daan na ñëw bu nekkee sëriñ bi tëdd ba 4 heures du matin, sëriñ bi yee ko, yebal ci ma ñu yee ko, sëriñ bi ànd ak moom génn ak moom jëm côté Kanda. Dina ba ci àll bi, sëriñ bi toog di waxtaan ak moom, nekk ma ngay wax ak moom ci ay baat, waaye di ànd ak moom ci ay secret. Bokk na ci lekk sëriñ bi defar ba mu ko joxee mu sos daayira, jafe-jafe yi metti lool ba mu jëlee ci accident bu metti, tànk yëpp daal di lakk. Sëriñ bi fekk ko ñu principal mu tëdd wala daan teg mu tëdd, sëriñ bi ñëw daal koy xool, affaire yi metti. Docteur bi daan ne ko waaw, sëriñ bi daan ne docteur bi lan ngeen xalaat? Mu ne ko kii foog ñu dagg tànk yi parce que loolu rek moo koy sauver. Sëriñ bi ne ko sama taalibe du deewee ak li nga xam mooy handicap. Daan ne kii dina wér incha Allah, fekk ma Njaasaan ñu bokk reer. Mu ne ko mais sëriñ bi, kii li ma la wax mooy xam-xam, parce que foog ñu dagg tànk. Mu ne ko xam-xam nangu naa sax xam-xam, waaye man tam li ma la wax xam-xam la. Neen daal di jël ndox ñaan ci daal ko koy sottil. Cheikh Sidi Yahya moo ko defal tarbiya, moo ko yóbbu Màkka. À 1995 85 la yóbbu Cheikh Moussa Màkka ak ay baatim yoo xam ne xew na ci jamono bi mu ko yóbbee Màkka. Waaye moo jël sëtam nga xam ne mooy soxna Fatou Haydara, moom moo ma jur, mooy sëtu sëriñ bi sant Haydara, sët Cheikh Abdou Qadir Jilaani, waaye may ko Cheikh Moussa. Moo ko yóbbu Màkka, moo ko may deretam ngir lan li mu doon tarbiya, waaye ak la mu liggéey ci ahlu kunti. Te ba mu koy may soxna dafa ñëw la sëriñ bi ñëw, mu ne ko demal kat, daal di muuñ, daan ne ko demal ci néegu am na soxna su ne woon foofu di soxna sëriñ bi. Boo demee nga waxtaan ak moom. Mu ñëw, mu daan ne ko kat sëriñ bi may na la soxna. Mu ne ko ah, mu ne ko may na la sëtam. Parce que lu tax mooy liggéeyam, waaye ak nangoom. Sëriñ bi jël ko yóbbu ko Màkka, waaye yamu ci, daan ne kat dinaa la may sama deret ngir ñu yëg bu baax a baax a baax mooy liggéey gi nga liggéeyal Kunta.
Ñu jëm ci li nga xamante ni mooy deretu Xuraysi.
Deretu Xuraysi, Yàlla may ko ci mu daal ci am li nga xam mooy ay njaboot, tabarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel ko. Nga
Foofu bu ñu dellusee tey jii lépp nday tey nag, xam naa ni jaxate jaxate yi dinañ gis seen bopp, waaye xam naa ni mais garaawul, mbayeen yi ñoo leen di sànni ay fleur, amul benn problème, loolu moom dinañ ko gérer. Mais tey bu ñu dellusee, lan moo waral ñu naan borom ñaari leer yi?
Waaye li waral borom ñaari leer yi, ba mu tarbiyee Cheikh Sidi Yahya radiyallahu anhu ba Cheikh Sidi Yahya génn àdduna, ci lu baree bari loo xam ne émission bi xaju fi ci digganteem ak Cheikh Sidi Yahya, ci lu baree bari yoo xam ne defal na ko Cheikh Moussa. Ba mu génne àdduna, mu yeeslu ci rakkam bi nga xam ne moom mooy Cheikh Abou Mouhamed Kounta Baye bu nga xam ne mooy caatu Cheikh Abou Mouhamed Kounta, nga xam ne moo des ci doomu Cheikh Bou Kounta yi toog xilaafa. Mu daal dem yeesal ci moom nag na mu defee woon ci ay magam. Ba mu yeesale ci moom, nekk ci baay bu di ko tarbiya, baay bu daal ne ko kat sama mag ji Cheikh Sidi Yahya Kunta de amoon na yéene ngir seexal la, def la muqaddam, waaye defoon nañ ko ci baatin, zahiri bee des, waaye kat man tamit am naa yéene ngir seexal la. Nee na daal di jël kaala bi daal koy dagg ñaari dagg, daal ne ko bii mooy bu Cheikh Sidi Yahya Kunta, bii mooy sama bos, mooy Zil Nurayni, mooy borom ñaari leer yi.
Na nga yëg ni borom ñaari leer ñoo la seexal, muy Cheikh Sidi Yaxya Kunta ak ki nga xamante moom mooy Baye bu. Te Baye bu moom la ki nga xam ne moom mooy sëñ Mansour Sy waxoon daan ne Baye bu daal moom mooy ki nga xamante mooy borom alquran gu neex ga. Baye bu mooy borom xalwa ya. Baye bu mooy yaa naayan fii na xamila sifaati xibra zamani wa saaxibal xalawaati. Nga gis Baye bu moom moo ko seexal nag, def ko muqaddam, waaye daal koy lijaasaal muy joxe li nga xam moom mooy tariqatul qaadiriya. Ndax dafa am bés seex bi bañ ko seexalee, mu ànd ak taalibe ñu waroon jël wérd bi, mu yóbbu leen ci Baye. Bu mu leen yóbbee ci Baye, Baye bu ne ko bu fi ñëwati di indee ci kenn, ndax la la Yàlla may ci tariqa bi liggéey nga ko ba am ko. Bis ni ko tey lijaasaal na la, ku ñëwati dee ko jox wérd. Looloo waral tey ji ñun ñi ay njabootam yëg ci moom ak wilaya, ba ñu yëgee ba yëg war nañ jël wérd bi, dem sukk ci moom, jébbal ko suñu bopp, mu jox ñu li nga xamante moom mooy wérd bi. Kon nga gis looloo waral Zil Nurayni, borom ñaari leer yi, ñu naan Cheikh Moussa borom ñaari leer yi.
Ndeysaan, loolu leer na te am na solo. Nit ñi dañuy roy ci li nga xamante ni mooy baax. Ab mbaax dafa am solo. Lépp na jëm ci li nga xamante ni moom mooy baax. Loolu dafa am solo. Nit ñi nañuy def li nga xamante ni muy gën a dooleel lu jëm ci wàllu jokku mbokk. Jokku mbokk dafa doon la nga xamante ni am na solo, te jokku mbokk ci lay lépp di leeree, ci lay lépp du tax nit ñi ñu ko gën a xam. Tey jii bu ñu dellusee ci li nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Diakhaté. Cheikh Moussa Diakhaté doon na koo xamante ni maanaam ku oyof la, ku yiw, ku yaatu, am yar, am ngor, am yërmande. Mais lu waral nga xamante ni tey jii boo demee fi nga xamante ni moom mooy Bataa, fu mu ne ngay gis addunay li nga xamante ni moo jëm ci wàllu ñu tawat. Lu waral loolu? Loolu dafa jëm ci wàllu social wala lan?
Waaw, alhamdulilah, mooy la ma la wax sa njëlbeen ga, mooy boo ànd ak ay góor Yàlla ñu tàggat la, nga jël sa ndaw gi yëpp. Maa ngi la koy wax, sëñ daan ne Cheikh Moussa ba muy am 18 ans ci la dugg ci loxo li nga xam mooy Cheikh Sidy Lamine, waaye boole ko woon nekk ak jaamu Yàlla ak tatajaafa junubuhum anil madaaji. Naa nettal na ma, nee na dundam yëpp, guddi gi yëpp daan taxaw di naafile, ba wuy juróom bu jigéen daan ne ko dinaa la kalaameeg sëriñ bi, daan ne kat nga bàyyi sa naafile yi, ndax xale buy naafile lu bari dafay gaaw a dee. Ngay dégg ñu koy faral di wax. Mu daan ne ko kon baax na, daal di retaan, daal di noppi. Kon nga gis dundam gi yëpp daf koo jox Yàlla ak liggéey, waaye ak tarbiya way juróom bu jigéen ak tarbiya góor Yàlla yooyu am ci matt ba ku ci nekk mu jege la. Ba nga xam ne tey ci jamono Cheikh Sidi Yahya, Cheikh Sidi Yahya nu mu meloon ak sëñ Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu, nga gis sëñ Abdou bu daan ñëw sax Njaasaan, nga gis bokk na ci Cheikh Moussa ñi dem ñu daan àndal ak moom ngir yóbbu ko ci sëñ bi. Bokk na ci sëñ bi ñi mu daan téye loxoom fa mu daan jëm ànd ak ñoom. Waaye bokkoon ci nga xam sëñ bi wóolu woon ko, defoon ko li nga xamante moom mooy loxo ndeyjooram. Lépp luy secret sëñ bi daan wax ak moom. Waaye gis nga jël ko yóbbu ko Màkka, may ko njabootam. Looloo wala sëñ bi def ci moom jénk ko ne ko nekk la ma lay dénk mooy lépp loo am ci alal mooy na nga fexe ba na nga ko bokk jullit Yàlla yi. Mooy bul di denc mukk. Ndax nee na Cheikh Sidi Lamine, Cheikh Sidi Yahya avant muy génn àdduna daf ko mas a tooga, mu ne ko waa sëriñ bi, lan moo tax doo tijji compte banque? Mu ne ko la hawla wala quwwata illa billah, naka lay tijjee compte banque, jullit Yàlla yi di dundee xiif, may denc xaalis? Moo tax nee na ba mu génne àdduna, su ma juuma lañ ne ba ñu miraasé sëriñ bi en tant que xalif général des Qadiriya, booba 6000 francs la ñu fekk ci li nga xam moom la tegoon foofu denc ko. Mais amul leen lu mu denc. Ndax léegi Cheikh Moussa roy ci jikko li nga xam mooy góor Yàlla yi, ndax booy ànd ak nit mu baax da ngay fexe roy ci ay jikkoom, mooy ci tabe gi, roy ko ci ñoom, waaye roy ci ñoom ak mbaax. Looloo waral sëñ ba mu ko waxee loolu, lépp lii li nga xam ne moom mooy wàllu liggéeyam, nga gis itam yëpp mooy fexe dimbali gu nitu Yàlla yi. Ndax sànq manqué wax daan ne wallahi al azim bokk na ci mbaaxam. Nit démb rek am na ko ma koy jàmbat dëkk ba côté ngaay yooyu. Nga xam nit dafay am ay jafe-jafe, feebar ñëw, mu xool la ba pare daal lay bindal ordonnance, jël ci poosam daal nañ ko dem jëndal. Ñu jëndal ko, mu daal koy ñëw faj ko ba mu wér, ngay dem, mu daal di yëkkati paas jox la ne la am demal. Li ko wax ci ay doomu aadama mat na ay junni junni doomu aadama, wallahi al azim. Ci yoo xam ne da ngay toog jotaay ñu koy wax te yow sax xamuñu sax ne ñëw sa njaboot la bokk. Bokk na ci li ma la wax sànq ci ak tabe ak mbaaxam, maa ngi koy wax sànq daan ne ay doomam yoo xam ne moo leen jur. Tey bu fekkoon tey moo jur si ki nga xamante mooy Bour Gueweul mi ak man mi imam Cheikh Al Becaye, nga xool tey bu ma doon jox ne ma joxal Bour Gueweul, daf koy jël def ko ci enveloppe collé ko ngir bañ ma xam li muy may Bour Gueweul lan la. Daan ne boo demee kat na ma ko joxal. Li muy jàngale mooy li ñu ci mën a jàngal mooy mbaax, waaye ak tabe, waaye ak la xam mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xadis mu ngi jàngal daan yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam daan ne fexe leen ba bu ngeen di joxe, na ngeen fexe ba du ngeen joxe loxo ndeyjoor bi di joxe, loxo càmmoñ bi sax boobu yëkk ni yéen a ngi loxo ndeyjoor baa ngi joxe. Moo tax nga gis tey jikkoom ji ñëpp xam ko ci wàllug lépp, naw ko ci. Moo tax nga gis ci jamonoom bokk nangul gi mu nangul góor Yàlla yi. Mu ngi nettal, ñu ngi nettal ci benn jamono, mu daal di ànd ak li nga xam mooy Croix-Rouge ci jamono Sëriñ Fàllu. Sëriñ bi jox ko ndigal ci jamono Sëriñ Fàllu, mu dem fa. Ba ñu paree Sëñ Fall dajale enveloppe daal ko koy jox, boobu moo jiite woon. Daal ne ko kat gis naa seen liggéey, macha Allah, kontaan nañ. Mu daal di wax ba pare, mu ne sëriñ bi: ah, man dama bëggoon a am lu ma laajte. Sëriñ bi ne ko bisimilah. Sëñ Fall ne ko bisimilah. Mu ne ko dama bëggoon a laaj diggante taalibe ak sëriñ, lan mooy àq bu dox seen diggante, ak bëgg ci xam lu bari bari. Sëriñ Fall wax ci lu bari. Mu ne ko mënoon naa laaj ndax ndigal ci ndigal diggante taalibe ak sëriñ. Mu ne ko ndigal de mooy fexe ba lu sëriñ bi digal te muy dëppoog Alxuraan ak sunna na nga ko wéyee, lu dul ne Alxuraan sunna na nga ko mun. Mu ne ko damaa bëggoon kat addi lii jox nañ la ko addi. Sëriñ Fall daan ne ko est-ce que xanaa maga la yar, foo dëkk? Mu ne ko Njaasaan, Seex Lamine mooy sama sëriñ. Mu daan ne ko sëggal, mu sëgg, mu jël loxoom teg ci bopp bi, daan ne ko di nga yokk te di nga fi yàgg. Sëriñ Fall wax ko loolu. Li muy jàngat mooy xoolal tey ji lu mu jekku jokk woon ci Seex Lamin, waaye nga gis tey mbaax kii mu def nanguloon góor Yàlla yi. Waaye yemu fa, ba mu delloo ci Seex Lamin dane ko mbaa ba nga yeggee gis nga Sëriñ Fallu? Mu ne ko gis naa ko kañ. Mu ne ko jëmma nga goo xam ni lu mu wax Yàlla rek Yàlla ànd ceeg moom. Ndax mbaaxam. Xoolal góor Yàlla li ñu doon jàngale. Nga gis jëmm loolu moo ko topp ba tey ji, nga gis mbaaxam googu, nga gis tey boo demee fa mu nekk di faj lu toll ni ay téeméeri téeméeri nit dañ fay daje, waaye la ëpp lay faju tey ji ci poosam lay jóge di ko joxe. Wallahi al azim.
Ndeysaan, Seexal Bekaay, loolu am na solo. Doon na li nga xamante ni lu rafet la. Tey jii ñoo ngi ñun ñëpp ñoo ngi jàng li nga xamante ni moom mooy baax. Baax dafa am solo.
Alhamdulilah.
Te it ki nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Diakhaté, ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak fekke. Cheikh Imam Cheikh Bécaye Diakhaté, looy tàggatoo?
Alhamdulilah, di am mbégte bu baax a baax a baax, di santat Yàlla, julliwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ñaanal najlu Xadija ji biir watu qawal karamat muy Cheikh Moussa, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla gën a woyofal yan wi ci li nga xam ne moom la ko sëñ bi dénk. Nga xam ne ci jamonoy Alaaji Mamadou ci la ko jox mu jiite taalibe xaadir yi nga xam ñoo nekkoon ca Bata waaye Tëngéej. Ba tey ci jamono Alaaji Moodu jàmm bi Alaaji Mambu, ba ci tey jamono Cheikh Albekaay, mu doon tey muxaddam bi nga xam ne moo jiite mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ak Tëngéej li ko wër yëpp. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla woyofal yan wi. Waaye nga gis tey fa mu dëkk ci wàllu quartier gi yëpp moom lañ ko jox ngir nit ñi cofeel gi ñu am ci moom, waaye ngir mbaaxam, waaye ngir ak yiwam, waaye ngir ak la nangu responsabilité bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, waaye di ñaanal li nga xam mooy xalifatul am tarixatul xaadiriya, Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Albekaay ibnu Cheikh Ahmad Kunta, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla woyofal yan wi. Di ñaanal way juri jigéen ñu bàyyi ci kër ga, yal na Yàlla dëgëral leen. Tabarakallahu, di ñaanal Cerno Amadou mi nga xam ne mooy xalifa Bambilor, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko. Ndax ba ñuy ñëw fii ci Comico di tijji daara di fi sanc, cheikh bi dañu fi yebal, ba ñu ñëwee yeesal nañu suñu bopp, wan ko ne kat ñun jaboot gi lañu bokk. Alhamdulilah, ñëw fekk fi suñu wayjur bu jigéen boo xam ne wayjur la ci ñun, mag la ci ñun, di soxnaam fa tabarakallah Konaare, Awa Konaare. Alhamdulilahi rabbil alamin, loolu yëpp ñu santee ko Yàlla. Ñu ngi nuyu tamit li nga xam ne mooy fa tabarakallah ki ñu fi cinq saak fekk sànq muy Diop.
Surtout Moussa Sarr, Fari Diop, Aliou Diop.
Macha Allah.
Ak Alassane Faye.
Alhamdulilah.
Ñoom ñoo nekk ci li nga xamante ni moo jëm ci
xarala bi. Ñu ngi nuyu ñëpp fa tabarakallah, di nuyu ki ñu àndal muy sëñ Baba Samake, tabarakallah, moom tamit di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli. Waaye di nuyu waa Comico gi yëpp nga xam ne tey jii Yàlla jox ñu fa tey ñu fay nekk di jiiteeg yu mel ne yor fa daara. Di leen nuyu ñoo ñëpp fa tabarakallahu, di leen ziara, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, di ñaan Yàlla mu yokk la. Yow tamit di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral la, télé bi Yàlla gën ko yokk.
Amiin, amiin.
Tabarakallahu, balaa at wee dellu si mu bokk si ñoo xam télé yoo xam ne dañ koy tudd ci àdduna ak li ko wër.
Amiin.
Yàlla man ko, ñu ngi koy ñaan ci barke Alquranu Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, amin yaa rabbala amin. Yow loo ñaan suñu borom mën na koo nangu, ndax da ngaa bokk ci li nga xamante ni mooy jiiru xurey sin, ndax sa yaay ay dara la sant, bu la neexee nga lekk àddiya. Loolu am na solo. Mbokk yi, loolu lañ indiloon ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu seen émission Jokk Mbokk. Jokk Mbokk, loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu jaxate jaxate. Mu doon li nga xamante ni ay histoire yu riche, ay histoire yu rafet, ndax baax du weesu yaa baax kon mu jàll ak mbaax. Lii doon na li nga xamante ni lu rafet la. Képp ku ñu xam ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu nit ku baax rek, dinañ la invité fii ñu waxtaan li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy mbaax. Thierno Amadou Khalifa Bambilor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal suñu borom may la gudd fan ak wér ak fekke ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa salaam. Foofu la ñuy dugg di nuyu li nga xamante ni di tàggatoo kilifa diine yi, moo xam murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ñaseen, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Te ñooñu ñëpp ma lim dinañ ñëw fii nga xamante ni mooy ëtt Jokku Mbokk. Jokku Mbokk ndax loolu lañ leen indiloon, di leen safoo, di leen bégee, di kontaan ci yéen. Wasalaam.
Bëkkëre daramaan aram loo kumba caam faa wadd faar ma joob ñi meesaba.
Loo kumba jaam fa wadd far ma joob ñeesa. Bëkkëre daramaan aram loo kumba jaam fa wadd far ma joob ñeesa. Bëkkëre daramaan aram loo kumba jaam fa wadd far ma joob ñeesa.